Ak Bulldozer bu Malika. Waaw waaw, Laga du Nord ak Bleu Blanc bu Ngoundiane. Waaw, arbitre nee na leen bëre leen. Ibou Ndiaye Diofior, Grand Mbagnick Kalmu Ndour. Waaw waaw. Waaw waaw. Ibou Ndiaye Diofior, Grand Mbagnick Kalmu Ndour. Arbitre nee na leen bërewu leen. Arbitre ba sifflé waat na, ñu ngay lewaatoo. Ibou Ndiaye Diofior, Grand Mbagnick Kalmu Ndour. Waaw waaw. Premier tirage. Yoro écouteur. Waaw, ma jege si noonu. Grand Mbagnick Kalmu Ndour, Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye woo ñu woon ginnaaw, Grand Mbagnick lañ jàkkaarloo. Waaw waaw. Ibou Ndiaye Diofior, Grand Mbagnick Kalmu Ndour. Ibou Ndiaye Diofior, Grand Mbagnick Kalmu Ndour. Waaw waaw, arbitre ba ne sifflé, nee na leen bërewu leen. Arbitre ba sifflé waat na combat ba ndeysaan. Diggante Grand Mbagnick Faye ak Ibou Ndiaye Diofior. Waaw waaw, avertissement, bërewu leen. Grand am na avertissement, Ibou Ndiaye am na avertissement. Arbitre ba sifflé waat na, ñu ngay lewaatoo. Ibou Ndiaye moo ñu woon ginnaaw, Grand Mbagnick lañ jàkkaarloo. Waaw waaw. Nee naa la bëre nañ cinq fois. Ibou Ndiaye daan na ko quatre, Grand Mbagnick daan ko benn. Bu ñu mujjee bëre Diofior la woon, Ibou Ndiaye moo ko daanoon. Waaw, final la woon. Grand Mbagnick. Grand Mbagnick a baare, Grand Mbagnick baare nañ ko. Baare nañ Grand Mbagnick, arbitre nee na dafa dóor.